Loolu lu yàgg la.
Di jiital ci nuyu bi Gaston Production. Dafa am loo wax léegi ngañ ci nii ci la ñu doon tuddante ay doom. Moustapha Diaw, Babou Njambaan tudde na ko doom, Simel Fay tudde na ko doom, Daouda Toob tudde na ko doom. Te daanaka li mu yor Daouda bariwul sax, baayam la yoroon. Kon tuddante doom bi yàgg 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 na ci biir famille làmb. Di ko rafetal ba mu agsi fii, parce que làmb du ay ñëw rek naan damay tëgg làmb dem, damay def nii, def nii, def nii. Loolu du làmb. Làmb dañ koy tëgg ngir sutura, dañ koy tëgg ngir teraanga, dañ koy tëgg ngir nit ñi jàppante. Bu njëkk loolu la. Man bi ma gënee nekk xale, maa ngi fàttaliku am naa groupe boo xam ne dañ doon ànd di dem làmb. Ñoom ñoo ma mag tuuti, mais bu ñu ma jiitoo dañ may jàppal place, te bokkuñu woon fu ñuy far. Kon loolu làmb pola agré. Kon maa ngi gërëm Gaston Production ak ñi mu àndal ñëpp, te xam ni combat bii nga xam ni moom la am jafe yomb yomb la am de. Combat la boo xam ne si kenn ku ci ne, ñaari mbër yi, kenn ku ci ne ci kër mbër nga jóge. Ndax doomu Double Less rek yaakaar naa doy na ci Sénégal làmb. Sëtu Modou Kane doy na làmb, di doomu Papa Kane, di sëtu Papa Ndiaye Ndiaate. Kon kooku làmbam làmb mën na su ko wax te génne ko ci. Maa ngi koy nettali Gaston sànq ni Papa Ndiaye gaañoo woon. Ma ñëw nag ci combat bi nii, dinaa ci gërëm ku mel ne Assis Ndiaye, parce que waa kër Double Less, Double Less daf ko yëkkati teg ko ci sama loxo, ma yëkkati kàddu gi teg lépp ci loxo Assis Ndiaye. Lépp loo xam ne si Assis wax na ma ko ni ma demal signé ji ci combat Balla Gaye ak combat Sa Thiès, Assis rek laa ciy déglu. Ñoom wax nañu ma nga déglu Assis, kon Assis rek laa ciy déglu. Xanaa di ñaanal Double Less fa nga xam ne moom la nekk, Yàlla na ko sunu borom woyofal suuf ci kawam ak mboolem kum fa fekk ak kum fa fekk ci barke sëñ Bassirou Mbacké. Lii nag tey man dégg naa sànq nga naan yaag paala la. Man jot na ma bàyyi laam, parce que di engagé mbër ba yàgg mu ñëw ngeen di bokk toog di signé, xaw na doy waar. War naa ci sant Yàlla nag bu baax. Engagé naa paala dégol, maa ko yor daanaka ba mu bàyyi bëre. Kon boo demee bay signante ak ñoom, kon fi mu ne retraité jot na. Kon sama benn tànk bu ma yeboon mi ngi ci biir làmb ji, mais benn bi mi ngi ci bitti. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Gaston Production ak ñi mu àndal lii nga xam ne moom la ñu sumb, ak nun ñii nga xam ne ñoo ko ànd ak moom. Yal nañ ko fekk ci jàmm, yal na ànd ak sutura, yal na ànd ak jàmm ak salaam. Ñun ñëpp nu fekk ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp ñu fekke ko, parce que Gaston dafa yaatal. Nit bu yaatalee rek, Yàlla mën na koo dimbali ci lu baree baree bari. Yaatal na, xolam rëy na. Nit la koo xam ne si li mu gis rek loolu lay wax, te loolu dafa jafe ci doomu ci jamono ji. Man daal maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ngañ maa ngi leen di gërëm, yéen waa télé yi ak site yi nga àndal yëpp. Di xam paala nag, di ko xamal ni ko na nga def attention de. Lii du boo ñëwee na nga yaru, nekk ci sama gannaaw rek, ma mën laa wax ni ñu koy defee. Mënoo yaru, danaa la def loo xam ne si mosoo ko gis ba nga juddoog léegi de. Wasalaam.
Dégg ngeen président Bassirou Babou mi nga xam ne moo yor Sa Thiès, wax na Paala ne ko maa la daan engagé ba nga tolloo ci jamono, waaye bu ñu demee nag tey ba nga toll fii nga toll tey di kilifa ci Pikine, mën a yor xale yi. Man kon tey xam naa ne maa ngi ci tànku retraite, mais retraité go ndax.